Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan xam ko, dellu siwaat nañu ci beneen jataay di ci àndaat ak yéen. Jataayu tey bi dañuy waxtaane masala mu jëm ci wàllu sëy, muy fase jigéen fekk mu gis mbaax. Ndax pase moomu dana tàbbi wala déet? Ndax dañuy digal ku góor ki mu fayle ji ku jigéen kooku mu fase wala déet? Yooyu yëpp danañ ci indi ay leeral tey, ndax léeg-léeg ay laaj jib ci. Sama borom kër bi may fase boobu dafa fekk ma gis mbaax, ndax pase mi tàbbi na? Rawatina ñenn ñi nga xam ne ndeysaan dañoo nekk ak góor mu fase leen ñetti yoon, wala ñu nekk ak jigéen fase ko ñetti yoon te ci seen cofeel jeexagul. Léeg-léeg ci yi ñuy bëgg a langaamu bokk na ci mooy benn ba ba may fase dafa fekkoon ma gis mbaax, wala ko góor ki ne benn ba ba ma koy fase dafa fekkoon mu gis mbaax, te am na ñu ma ne pase moomu tàbbiwul. Ndax pase moomu tàbbi na am déet? Yooyu yëpp topp leen ñu, danañ ci indi leeral incha allah. Ngir indi leeral ci masala moomu dañuy sukkandiku ci téere bi nu tuddee Tahdibul Masalik fi nusrati madhabi Malik. Borom téere bi mi ngi tudd al imam Xujjatu Diin Abul Xajjaaj Ibnu Yusuf Ibnu Dawnas bun Isa Alfandalawi. Mi ngi faatu 563 ci gàddaay gi, ci la faatu. Di boroom xam-xam bu bokk ci ngirum Malik, moo xam ne dafay dimbale ngir mi ci dëgëral ay layam. Day indi werante bi am ci ngir yi ba noppi nag dëgëral position ngirum Malik, défendre ko, indi ay lay yuy dëgëral li mazhabu Malik ubbee ci masala mi. Ci noonu la bind téere bi. Bu ñu ñëwee ci téere bi ci page 475, 455, bu ñu duggee foofu dañuy gis borom téere bi di leeral masala mi jëm ci fase ci jamonoy mbërëg, jamonoy gis mbaax. Jigéen ji bu gisee mbaax nga fase ko. Mu ne pase mi sunna digle mooy nga fase jigéen ci laab goo xam ni àndoo ca ak moom. Pase mi sunna digle mooy nga fase jigéen fekk boobu laab na te àndagoog moom ca laab ga nga fase ko ca, boo ko nammee fase. Waaye nga bañ koo fase fekk mi ngi gis mbaax, bañ koo fase fekk mu gis mbaax ca mbaax ga mu dem ba set, nga ànd ak moom ca set googu mu set ba noppi fase ko. Pase moomu noonu yëpp gënul ci pase. Jàppal baatu gënul ak diglewuñ ko ak du sunna, bokkul ak pase mi tàbbiwul. Mu ne wala yajuudu lahu an yutalliqaha fi xaalil xayd. Daganul ci ku góor muy fase jigéen ci jamonoy mbërëg. Fa in faala kuriha lahu dhalik. Mu ne bu ku góor defee loolu, fase jigéen fekk mu gis mbaax, sib nañ ko, waaye wa lazimahu talaaq, pase ma day tàbbi. Loolu mu leer ci bopp képp kuy werante ci masala moomu. Dañ koo sib, digle wuñ ko pour nga def ko, dañ la ko interdit. Boo ko defee li nga def sib nañ ko, waaye nag pase ma tàbbi na. Mu ne bi loolu bu loolu amee nag, wa ujbira ala rajaa, dañuy forcer ku jigéen ka wala dañuy forcer ku góor ki fase mu fayle ji ku jigéen ka. In kaana talaqan yajuudu fihi raja, bu fekkee pase la moo xam ne dagan na ngir nga fayle si ku jigéen, lu mel ne benn yoon nga ko fase wala ñaari yoon, nga xam ne nekkul ñetti yoon nga ko fase, pasem payle daal. Bari na pase yoo xam ne du fasem payle ak pase yoo xam ne pasem payle la, xëy na payle la, xëy na danañ ci mos a yeggi. Loolu mu ubbee, mu indi nag waxu Abu Xanifa ak Shafii. Ñoom lan lañ wax ci loolu?
Dañ ne laa yujbaru alayha, deesul fase ku góor forcé, deesul forcé ku góor ka ci mu fayle ku jigéen ka. Ñoom loolu lañ wax. Ngirum Malik dane dañuy forcé ku góor ki fase soxnaam fekk mu gis mbaax, ñu ne ko fayleel ndaw si, demal nga jëli ko, téyewaat ko ba mu gis mbaax ba set nga soog di ko fase. Waaye Abu Hanifa ak Shafii ñoom ne kenn du ko fase. Wa huwa bil xiyaar, wa huwa bil xiyaar. Ku góor ki daal suwaam la am, moom lay neex, bu ko neexee mu fayle ji, bu ko neexee mu bañ a fayle ji. Ñoom loolu lañ ubbee. Ba tey gis nga werante amul ci ndax pase mi tàbbi naam déet, payle gi lañ wax. Ñoom ci Abu Hanifa ak Shafii sax ñoom dañu ne ku góor ki kenn du ko wax ne demal nga fayle ji ndaw si, duñ ko forcer. Moom dañ koy bàyyi, parce que ma tàbbi na, ndaw si na dem mu dem, waaye kenn du ko forcer. Ngirum Malik ne dañ koy forcer. Abu Hanifa ak Shafii ak taalibe bi ñoom lan lañu layoo? Dañu wax ni sunu borom moo ne wa buulatuhunna axaqu bi raddihinna fi dalik in araada islaahan wala in araadu islaahan. Dañu wax ne sunu borom moo wax ci alquran ci suratul Baqara laaya 228 ne seen jëkkër yi ñoo gën a yey ci fayle leen bu dee dañoo bëgg a fayle. Ñoom foofu lañ sukkandiku ne comme gannaaw sunu borom dane seen borom kër yi ñoo gën a yey ci fayle leen, kon amul benn juge ci l'islam, benn àttekat ci l'islam, benn imam ci l'islam buy sañ a forcé waa ji ngir mu fayle ji, ndax Yàlla moo ne borom këram moo gën a yey pour fayle ji ko. Ñoom ñu def àqu fayle mu nekk àqu ku góor ki, waaye nekkul lu war ci moom pour mu war a dem fayle ji ndaw si. Ngirum Malik ne leen dañ ko war a forcer mu fayle ji. Ñun lan moo ci sunu lay? Wa dalilu ala sihhati ma qulnaahu, borom téere bi noonu lay waxee bu indee ngirum Shafii, Abu Hanifa wala Ahmad ibnu Hanbal lan la ñu wax ba noppi, day dellu siwaat nag ak seen lay ñoom fan lañ sukkandiku, day dellu siwaat nag dëgëral ngirum Malik seen ubbee ñoom it fan la ñu sukkandiku. Mu ne li nga xam ne mooy tegtale wérug li nu wax ne ndaw si buñ ko fasee fekk mu gis mbaax dañuy forcer waa ji mu fayle ji ko. Mu ne lan mooy tegtale loolu suñ wax? Mu ne xadis rot na ci. Xadis bi muy indi boo demee ci Muwatta bu imam Malik ma nga fa, Sahihul Bukhari xadis 5251 ma nga fa, Sahih bu Muslim xadis 1471 ma nga fa. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma dafa fase soxnaam fekk mi ngi gis mbaax ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu laaj Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Seydina Umar laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sama doom Abdallah de dafa fase soxnaam fekk bi mu koy fase mi ngi gis mbaax. Lan la ko Yonent bi wax? Dane ko murhu fal yuraaji'ha, digal ko mu dem fayle ji ndaw si. Thumma liyumsikha hatta tadhura, gannaaw bi nga digal ko mu sëye, mu téye ndaw si ba ndaw si laabaat, maanaam ndaw si gisaat mbaax ba laabaat. Thumma taxiida thumma tadhur, mu dem ba gisaan mbaax laabaat. Thumma in shaa amsaka baadu, bu ko soobee ginnaaw bi mu jël ko mu téye ko. Wa in shaa tallaq, bu ko soobee mu fase ko. Xabla an yamassa, njëkk mu koy laal, njëkk muy joteeg moom gannaaw bi ndaw si laabee. Mu ne fa Yenent bi ne ko fa tilka al iddatu allati amara allahu an tutallaqa laha nisaau. Mu ne ko loolu mooy idda bi Yàlla digal ngir ñu fase si jigéen ñi, ba sunu borom ne seen idda salaasatu quru, ñett set la. Ñett set yooyu mooy ndaw si bi nga ko fasee fekk mi ngi set te jote woog moom, set googu daf koy wàññi, muy benn iddaam, benn partie dem na ci. Bu gisaatee mbaax ba setaat, duggaat ci geneen set ba gisaat mbaax, ñaari idda tàbbi na, ñaari partie ci idda bi tàbbi na. Su gisaatee mbaax ba set Ba setam googu jeexaat mu gisaan mbaax, iddaam jeex na, ñett weex yi wala ñett set yi mat na. Su boobaa borom kër ga bu ko faylewul ci diggante ba, ndaw sa nekkatul soxnaam, bu ko neexee bu gisee geneen góor mu dem sëy. Loolu nga xam ne moom la imaam Malik nettali ci Muwatta ak Buxaari ak Muslim ak yeneen téere xaddis yi, foofu la ngiru Malik sukkandikoo ci xaddis bi wane ne góor bu fasee jigéen dañ koy forcer ngir mu fay la ji ndaw si. Ngir lan? Yonent bi dafa digaloon Seydina Umar ibnul Xataab ne ko waxal sa doom Abdallah, soxnaam soosu mu fase fekk mi ngi gis mbaax, na ko fay la ji. Gis nga xaddis yi boo koy liir, ñu bari léeg-léeg li tax ñuy juum te di juumloo ñeneen ñi mooy da ngay dem rek yor sa benn téere xaddis, sa Sahihul Buxaari wala Muslim, di liir te doo comprendre dara ci texte yi. Kenn mënu la liir téere xaddis yi ba comprendre texte yi, mënu la nekk. Boroom xam-xam yu njëkk ya ngay dellu ci ñoom, wala sax ñu mujj yi bu ci amee nit ku am niveau bu toll noonu. Waaye raar na ci jamono ji ku mën a dem ci Sahihul Buxaari wala Muslim, càmbar ko A ba Z, génnee ci ay atte yu jëriñ nit ñi te mu tegu ci diine. Néew na. Lan moo lay dal nag mooy yu mel ni da ngay dugg ci xaddis yoo xam ne doo ci maîtriser dara, doo ko comprendre, ngay ubbee di réeral nit ñi, di leen sànq te doo ci xam dara. Te léeg-léeg ngay layoo turu sunna ak dañuy dem ci alxuraan ak sunna te dara doo ko comprendre ci xaddis yi. Erreur la. Tey mën nga ñëw ci xaddis bi rek jàpp ne baatu fayle, yow comprendre lan mooy fayle. Yenent bi Abdullah ibn Omar dafa fase soxnaam, Seydina Omar ñëw wax ko ko, mu ne ko mu fayle ko. Nga jàpp ne fayle ko mooy na dem jël ndaw si, sëy bi tasul. Te fayle lañ wax. Ar raja mooy ku ñu fase ba noppi nga dem di ko jëliwaat. Fase mi tàbbi na. Yenent bi waxu ko ci xaddis bi ne ko fase mi tàbbiwul. Daf ko laaj ne ko dafa fase soxnaam fekk mi ngi gis mbaax. Waxu ko fase mi tàbbiwul, waaye da ne ko mu fayle ko, téye ko ba mu set, mu ñàkk ànd ak moom ci set ga, mu fase ko. Loolu mooy idday ko jigéen gi. Waaye waxu ko ne ko fase mi tàbbiwul. Loolu njuumte la loo xam ne day gaar ñu bari ci masala yu mel nii léeg-léeg, ba buñ ci ubbee mën nañ cee am yenn njuumte yi. Waaw, ñu ngi jéggalu ci dog-dog bu ndaw boobu. Ngirum Malik ne digal gi ñu digal ku góor ki ngir mu fayle ku jigéen ki, nekkul ne dañ ko wax ne ko na ko fayle pour bànneexu ci moom wala téyewaat ko, déedéet. Fayle gi nekkul laysa bi wat in wala iltidaz, nekkul dañ ne ko na sëy ak ndaw si wala mu bànneexu ci moom. Bal huwa alamun wa mashaqa, dañ koy teg métti rek ak coono, mu yoraat ndaw si di ko dundal, di ko woddu ak yeneen yu ci aju, ba ndaw si dem ba laab, gisaan mbaax, ba set comme ni ko sariya digle. Waaye nekkul dañ ne ko fase ko pour mu wala fayle ji ko pour mu nekkaat sa soxna, déedéet, waxuñ loolu ko góor gi. Waaye téye ko, ndax jigéen bu fekkee da nga ko fase fekk bi nga koy fase mi ngi set wala mi ngi gis mbaax, mi ngi gis mbaax nga fase ko, da ngay guddal iddaam. Ndax su boobaa mbaax googu nga xam ne gis na ko fan yooyu noonu yëpp du bokk ci iddali. Kañ la idda bi di tàmbali? Mooy bu demee ba nga xam ne set na, boobu la iddaam di tàmbali. Su boobaa nag fan yooyu nga xam ne gis na ko mbaax yëpp yokkal nga ko idda, te loolu la ci sharia di bañ. Moo tax mu ne la boo koy fase na fekk mu nekk ku set. Léegi ñu ñëw tontu ngirum Shafii ak ngirum Abu Hanifa ci liñ layoo ci aaya bi ne wa bu'ulatuhunna ahaqu bi raddihinna. Ñu ne leen, ngirum Malik ne leen aaya bi dañ cee juyatloog yéen ci déggin. Dañoo déggee ci aaya bi ngirum Malik ne borom kër gi moo gën a yay ci ndaw si mu jël ko au lieu que ñu koy forcer. Bu fekkee bi muy fase ndaw si mi ngi fekk ndaw si laab àndul ak moom, su boobaa waajooju am na liberté, kenn du ko forcer pour mu dem di ànd di jëli ndaw si. Ñoom noonu lañ déggee aaya bi. Bu boobaa kon àq ku góor ki la, bu ko neexee mu jëli ndaw si bu fekkee bi mu koy fase ndaw si gisul mbaax. Su boobaa àq ku góor ki la moom, bu ko neexee mu jëli ndaw si, bu ko neexee mu bàyyi. Waaye àq ku jigéen ki la, bu fekkee bi ko waa ji di fase dafa fekk mu gis mbaax, àqam la ngir iddaam bañ a gudd, ñu ne ko waa ji jëlaat ko. Jëlaat ko tekkiwul ne dafay àndaat ak moom pour mu nekk soxnaam, mais dañoo bëgg rek mu respecter charia ci li mu tëral pour bañ a guddal idday ndaw si.
Moo tax dañ naan ko fayleel ndaw si. Léegi nag bu fekkee fayle na ko jëlaat ko ci diggante bi, fa lillaahi alhamdu wa sukuru, ñu juboo continuer di àndaat comme soxna, ah alhamdulilah. Léegi na rëdd rek jàpp ne fase na ndaw si benn yoon te ñu continuer waat seen juboo. Waaye buñ ko digalee moom waa ji ne ko fayleel ndaw si, mu fayle ko ngir respecter charia, mi da koy dundal, moo koy dëkkal, waaye du joteeg moom comme soxnaam kum jàpp ne juboo na ak moom, waaye daf koy téye rek ngir ba mu set. Su setee mu bañ a ànd ak moom ci set gi ngir wàcc ko pour mu confirmer ne wàcc na ko ci ni charia bëggee. Loolu dong nga tax ñu ne ko fayle ko, waaye tekkiwul dañ naan ko jëlaat ko force mu nekkaat sa soxna. Loolu moom mooy li ci ngir mi ubbee. Kon wa buulatuhunna ahaqu bi raddihinna, ngirum Malik dañ ne borom kër gi fase soxnaam te bim koy fase ndaw si set na, gisul mbaax, mu fase ko, kooku moo gën a yey mu fayle ji ndaw si au lieu que ñu koy forcer pour mu fayle ji ko. Borom kër gi fase soxnaam fekk bi mu koy fase soxna si mi ngi gis mbaax, droit la ci ndaw si ñu war ko koo jox, borom kër gi fayle ko, téye ko ba mu set, mu soog di ko wàcc. Kon bépp góor bu bëgg a wàcc soxnaam, nga xam ne dogu nga pour wàcc ko, ndaw si yaa ngi nekk ak moom, xam nga ay période am yan jamono la, wala sax sori nga ko, laaj ko kañ nga gis mbaax, set nga. Boo nekkee ak moom loolu mën na laa bañ a ump, mën nga koo xam fan yi dama gis mbaax setuma, nga bàyyi ko xel bam ne la set naa, nga bañ a ànd ak moom daal di ko wàcc ngir iddaam bañ a nekk idda ju gudd. Su ko defee benn boobu lay compter muy setam googu, su setaatee setaat ba muy ñetti yoon, loolu mooy iddaam. Diggante bi boo fi jubóog moom, fa lillahi alhamdu wa sukuru, amaatul dem jàkka ja, da ngay ut seede rek ngeen wëy, seede bi seede ne fase nga ko benn yoon, mu wëy nekk sa soxna. Su demee ba iddaam jeex, 3 mois yi mat wala ñett set yi mat, su boobaa nag faaw nga demaat uti ay seedeek ñu la ko may, ndax boobaa nekkatul sa soxna, da ngay dem ñaaniwaat ko. Te bu gisaatee keneen gannaaw bu iddaam matee, bu ko neexee mu sëyi bañ a nekkateeg yow. Kon loolu daal ci tënk mbokk yi, loolu mooy bind tey bi. Jigéen ku ko fasee ci jamono yi mu gisee mbaax, pase mi tàbbi na, waaye li nga def sib nañ ko, sib nañ ko ci ngirum Malik. Abu Hanifa ne dara newu ca, wala ngirum Malik ne dañ lay forcer ngir nga fay la ji ndaw si. Abu Hanifa ak Shafii ne kenn du ko forcer, sëy ba tas na, tas na. Ñoom ñu indi seen lay ci laaye ji ngirum Malik ak ni mu ko déggee. Ngirum Malik tamit indi seen lay ci xaddis bu wér bu sax yenent bi digaloon Omar ne ko na digal doomam muy Abdallah ngir mu fay la ji soxnaam su mu fase woon, te fekk bi mu koy fase boobu soxna si mi ngi gis mbaax. Looloo ci nekk. Kon daal moytul fase jigéen fekk mi ngi gis mbaax, waaye tekkiwul ne boo ko fasee pase ma tàbbiwul. Ah kay, tàbbi na, tàbbi na, waaye dañ naan la nag fay la jël ndaw si téye ko ba mu setaat, nga soog di ko wàcci ngir iddaam bañ a gudd. Waaye kenn du wax ne bi may fase sama soxna daa fekk jamono yooyu soxna si mi ngi gisoon mbaax, pase mi tàbbiwul. Déedéet, loolu kenn du ko wax. Pase ma tàbbi na, ah kay. Sama borom kër bi may fase dafa fekkoon ma gis mbaax, pase mi tàbbiwul. Aha kay, pase ma tàbbi na, waaye nag digle wuñ ko, dañ koo sib. Loolu daal mbokk yi lañ doon indi tey di ko leeral ci bind bi, di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala defal ñu dégg topp, defal leen ko. Seen mbokk Makhtar Sarr la woon ci xam ko, seetaan ko, xam ko ngir yaatal yiw nga partagé ko, keneen jot ci seetaan ko, xam ko, la cay yiw nga jël ko. Jërë ngeen jëf ci seetaan bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.